Asalaamaaleykum, dañ leen di wan nan la ñuy fexe ba gagné ci 1xBet bi par l'argent 5850. Waaw, nan lañ koy gagné, lan leen di wan, yokku leen seen chance ngeen gën a gagné ci xbet bi. C'est bi jafewul, lu yomb la te méttiwul yenn métti yi ama gën a xam. Ñu ñaan nag képp koo xam ne yaa ngi seetaan vidéo bi, nga abonné ba pare rek mën a seetaan vidéo bi. Soo paree nga seetaan vidéo bi te xool ñu koy suwee, c'est bu yomb la te jafewul. Ci ginnaaw loolu, gis ngeen sama compte xbet 0 franc CFA. Xool leen, yéen a ngi gis tey maa ngi parier. Gisoo, gis nga yi démb la, yëpp ma ko gañe. Gis nga 5730, 1240, 760, 1903, 1141, 1107. Gis ngeen pari di suba ngi nii, mooy bu tay bi. Waaw, loolu nag yomb na. Gis ngeen ñëpp maa ngi dox. Waaw, yéen a ma gën a xam. Gis ngeen ma ngi nii. Voilà, noonu la ngeen def, lu yomb la te jafewut. Gis ngeen, xool leen ko bu baax a baax a baax, ngeen di sa yokk seen wërsëg. Xam ne lu yomb la te lu mën a nekkal tam. Dangay def sa compte xbet nga sa. Gis nga, ma ngi nii, bi démb loon ko wàcce. Gis nga, ma ngi nii, ñu wàcce ko. Yéen ma gën a xam. Noonu dong la ngeen abonné ci compte xbet, ci compte YouTube bi.